Mbooloo mi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sangu sang yi, ñi ngi sant di gërëm ñëpp, rawatina comme ni ko Cheikh waxee léegi, suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi. Ñi ngi gërëm Sénégalais yëpp, di kontaan teewaat fii ak yéen taskatu xibaar yi. Ñi ngi gërëm di sant suñu waajur yi nga xamante ni ñi ngi nekk di ñu tette ci politique, muy le président Pape Diop, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko ñaanal aussi le professeur Aliou Sow, di ko ñaanal toute la coalition Bokk Gis-Gis Liggéey ak ñi nga xamante ni ñooy acteuru politique gu Sénégal yépp, fu waaye mën a bokk. Ndax ku ne xam na ni pour nga jiite, il faut nga def politique. Donc politique lu noble la. Politique, ki koy def dafa war a nekk nit ku baax, nit ku yaaxol, nit ku am yéene, nit ku bëgg prochain am, nit koo xamante ni day jaamu Yàlla ci nit ñi. Ndax jaamu Yàlla bi gën a suñu boroom mooy nga jaamu ko ci nit ñi. Tey nag suñu woote wi ñu def, cant la ak ngërëm, ndax wax dëgg Yàlla, barki démb bi ñuy toog fii di wax, waxuñu suñu nafsu bakkan, waxaluñu suñu bopp, dañu waxal Sénégalais yépp, ndax ñun ay Sénégalais lañu. Te Sénégalais yi nekk ci réew mi ak Sénégalais yi nekk ci bitim réew, ku ne xam na ni du Sénégal bii lañu xam, ndax mars yàggul dara. Te wax dëgg Yàlla, li xewoon mars bu xewaatee du baax ci ñun, du baax ci kenn, parce que ay du yem ci bopp borom. Te wax dëgg Yàlla, déglu nañ ñu, dégg nañ ñu, te du ñu jëf, du ñu ñun rek la, waaye mën nañ ni ci lañ bokk, ndax biñ koy def mën naa ni bëriwuñ ci woon ay moroom, waaye jàppoon nañ ni ci moment yooyu loolu la ñu waroon def, ndax ay porteur de voix lañu. Nit ki boo juddoo ci gox, yaroo ci gox, màggee ci gox, sa ay dëkkandoo wala sa ay prochain juboowuñu, li la war mooy nga tranché sa diggante ak sa borom, alerté, xam ni nguur ak pouvoir jarul di jaar ci ay cadavre. Moo xam dañ la tooñ, moo xam yaa tooñ, ndaxte liñ naan nit buñ la tooñee, boo demee bay fayu, fayul li toll liñ la tooñ. Te ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla, bu ñu génnoon démb ci àllarba ji, wax dëgg Yàlla, état nee na bu leen génn, ñii ni faaw ñu génn. Bu ñu génnoon, xam ngeen ni dinañ ñàkk ay vie, te loolu dara jaru ko ci àdduna. Donc ñi ngi saluer grandeur ak reculu Yeewu Askan Wi, xam ni du période am, du moment am, te Sénégal soxlawul li. Tabaski bi lañu tal, muy tailleur yi, muy ambulant yi, muy commerçant yi, muy ñi nga xamante ni ñoo def ay crédit di def opération tabaski, di jaay xar. Ñooñu wax dëgg Yàlla, période bi soxla nañ leneen lu dul di nekk ci fitna, muy nekk ci banque yi ñiy liggéey. Démb mën naa ne pratiquement kenn liggéeyul. Démb mën naa ne pratiquement ñi nekk ci service yi, muy public muy privé, kenn mënul liggéey, parce que sa xel dalul, xale yi mënuñu jàngi, ñiy def examen. Donc ñoom bi ñu toogee di ko wax démb fi ma toog, am naa contentement ak fierté, te vraiment ñu ngi leen di remercier. Ñun waa coalition Bokk Gis-Gis Liggéey département de Dakar, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci recul boobu ñu def. Di wax ni nag bu ñu jógee ci loolu, Moussa mi ngi ko doon wax léegi, wax nañ ko fi barki démb, dinañ ko bamtuwaat. Gis nga, bool kenn du ko ñeet. Te wax dëgg Yàlla, mënuloo nekk maire ba pare bëgg nekk député. Ñu dénk la lu toll ni Ndakaaru, ak Ndakaaru nu mu toll, un budget de plus de 50 milliards, nga ni da ngay xëy 8 heures wala 10 heures le matin, di génn sa bureau à 2 heures du matin. Pour man, sama xel bu gàtt, am nga ay jeunes yoo xamante ni ñoom ñoo lay nekkal ci naaj bi tous les jours, am nga ay ñoo xamante ni yéen a bokk Coalition wala ngeen bokk parti, sa ay naataango yoo xam ne yaa ngi liggéey ak ñoom tous les jours, yoo xamante ni war nga leen woon a mën a jox ni leen: "Man am naa lii, jëlal lii." Man sama xel bu gàtt loolu la. Mënuloo nekk maire ba pare di xëccu député à l'Assemblée nationale, parce que ku ne xam na ni assemblée, bu ñu la falee, da ngay am bureau, war fa xëy, war fa liggéey, parce que ku ñuy fay salaire pour ngay liggéey la. Bu ñu jëlee suñu salaire di la ko jox, jox la suñu carburant, jox la suñu oto, jox la suñu passeport, jox la ay privilèges pour nga ñu xëyal di ñu liggéeyal la. C'est valable pour la coalition Bokk Gis Gis, c'est valable pour nous, c'est valable pour tout le monde, c'est valable aussi pour Benno Bokk Yaakaar. Tu peux pas être, munoo nekk ministre de la République, nga nekk ministre, nekk maire, di xëccu député. Loolu dafay sax wàññi ñi nga xamante ni ñoom ngay liggéeyal, ndax defe naa ni tey jii ñun ñi fi toog ñépp, ku ñuy xool da nga ñuy xoolee président Pape Diop wala président Aliou Sow. Donc defe naa ni ñoom ñi ñuy àndal war nañ leen mën a respecter, war nañ leen mën a jox cër, parce que comme ni ma ko waxee léegi, bool kenn du ko ñeet. Ñun d'accorduñ ci loolu, dinañ ko wax, dinañ ci ànd ak waa Ndakaaru, wax leen ni cumul de fonction mënul nekk, ndax nit ki, ndax yàggul dara, ñoom ñoo ko fi doon wax, ñoo ko fi doon tere. Tey ñoom ñoo ngi koy def, muy pouvoir, muy opposition. Te franchement ñun, au niveau de notre coalition, d'accorduñ ci loolu, te dinañ ci liggéey, dinañ waxtaan ak population bi, dinañ waxtaan ak waa Sénégal, rawatina Ndakaaru, ci ni ñu war a taxawee ci élection yi ñu jëm le 31 juillet. Ñu xool ki ñuy fal. Nañu tànn ki nga xamante ni moo jege population bi, nañu tànn ki am seen jot, nañu tànn ki nga xamante ni moo leen mën a jàllaleel seeni message, moo leen mën a teewal à l'Assemblée nationale pour li nga xamante ne askan wi soxla nañ ko, ñu mën ko fa voter pour nit ñi mën ci gis seen bopp, mais pas Assemblée nationale bi nga xamante ni moo weesu. Assemblée boo xamante ni da ngay gis ay député yoo xamante ni wax dëgg Yàlla du loolu mooy image u Sénégal. Ay député yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi def naka sudul noonu, loolu du image u Sénégal. Député du wax lu ñaaw, député duñ la fekk ci anam yoo xamante ni rafetlu wuñ ko, ndax bu loolu du sa bopp rek, mais tu représentes le pays, parce que passeport diplomate bi ñu la jox, passeport boobu kenn waru ko monnayer, kenn warul monnayer passeport diplomate. Donc bu ñu demee ba ay député de la République ñu leen di gis ñuy monnayer ay passeport diplomate, loolu rafetlu wuñ ko, ñaawlu nañ ko. Donc ñun taxawaay bi ñu war a am mooy pour un avenir meilleur, te defe naa ni loolu la waa coalition Bokk Gis-Gis liggéey di taxaw pour, incha Allahu rabbi, pour le 31 juillet ñu mën a ñu jox bopp, jox ñu Ndakaaru, ñox ñu mën leen liggéeyal un avenir meilleur. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, vraiment di sant bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy suñu ay kilifa diine ak suñu ay kilifa aada, ndax xam naa ni li am démb ñoom tamit seen loxo génnu si, ndax Sénégal lii mooy Sénégal. Sénégal du dëkk buy tàkk, Sénégal du dëkku violence, Sénégal dëkku jàmm la. Tey ji nit mën nga nekk sa dëgg, parce que tey marche tey droit la, ku ne am nga droit marche, mais tey bu la ñi la jiite ni la doo génn, dem bay jàpp say moroom wala jàpp say naataango, nga xam ne boo génnee ñu jàpp la, te buñ la jàppee xeex dina am. Yow foofu da ngay reculer, ndax nekkatul sa personne rek moo am importance, mais ñi topp sa ginnaaw ñoom nga xalaat. Te defe naa ni ñoom loolu lañ def démb. Ñu ngi leen di gërëm ci loolu, di leen sant, di wax ni tout le temps damay dégg ñuy wax ci troisième mandat, ñoom ñi ngi wax ci troisième mandat, di wax ci troisième mandat. Troisième mandat du actualité, ndax ki nga xamante ni moom moo jiite réew mi, moom leeral na wax ji yàgg na, nee na kenn mënul def ñetti mandat. Kon kenn mënul def ñetti mandat mooy wane ni mandat bii mu nekk mooy mandat bu mujj. Comme moo ko waxal boppam ni bii mooy mandat bu mujj, kon defe naa ni débat bi du troisième mandat. Débat bi mooy élection dina am. Ñoom ñi opposé démb nangu nañ ni élection dina am, kon élection dina am incha Allah. Te ñun loolu la ñu waxoon, du ñu parrainer liggéey ba fii ñun ni élection du am. Élection dina am, ñun ñëpp nañu wàcc ci terrain bi, jongante, waxtaan ak Sénégalais yi, wax leen un bon programme, Jox leen suñu ay profil, wax leen ni ñun ay doomi réew mi lañu yoo xam dañoo liggéey, lépp lu ñu am indi nañ ko ci réew mi, amuñu lu dul réew mi. Ñun ay nit lañu yoo nga xamante ni bu ngeen ñu falee, ñooy dem assemblée di fa xëy di fa wàcc, ndax yéen a ñu fal. Nit ki mënuñu la fal pour nga teewal leen, nga bàyyi fi di fal keneen wala ngay jox sa suppléant wala leneen. Déedéet, yow yaa laaj, yow mi laaj da nga war a am capacité li ngay laaj, bu ñu la ko joxee nga mën ko doxal, nga mën ko doxalal. Donc loolu moo tax tey ji ñu woo leen di si waxtaanaat ak yéen, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen jox dig daje à très bientôt incha Allah. Wasalaamaaleykum, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.